Ku bëgg a jàppale Karim Meïssa Wade, demal bindu ji. Mbind mi tàmbali na. Honorable député Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly dawoon la ilaha illallah, wàcc ma daal naa la wóorul.
PDS bu Touba amal opération bu mag ngir nag sensibiliser askanu Touba ñu mën a bindu ji ci liste électorale yi. Kenn desul woon di ay responsable bàyyeekoo ci kër Serigne Cheikh Mbacké Bara Dolly. Première étape di garage Dakar. Fii biñ fi accès, askan waa génn wane seen cofeel ci Karim Wade ak maître Abdoulaye Wade. Convoi bi ñëwoon profité également jàllale message ngir nit ñi dem bindu ji ci mbooleem commission yi nekk ci biir Touba, tollu ci ñeent.
Yéen suñu yaay, yéen nekk ci kër yi. Arrondissement am na commission bi fa nekk, Darou Khoudoss am na commission bi fa nekk, Touba Mosquée am na commission bi fa nekk, fi nga xamante ne mooy Darou Minam am na commission bi fa nekk.
Mamour Sarr ànd ak Soxna Jaara Bousso, ànd ak Sëñ Sidi Wilane, ànd ak Serigne Cheikh Lam, ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite délégation bi.
Jóge fi longé wu jël yoon wi jël jumaa ja, fu nu romb kaddu gi benn la, ñëpp bindu ji. Bi ñu fa jógee nag, ñi ngi daaneele convoi bi marché Ocass. Fii tamit beneen mbir la, ndax bi nu accès, ñëpp a bàyyi seen place ànd ak ñoom wane seen cofeel ci parti bi.
Wax la ko nga dem bindu ji ci bureau bi la gën a jege. Ñun nag ñoo ngi fi ñëwal tey Karim Meïssa Wade.
Meïssa Wade dama koo bëgg ba ku ko jóg rek damaa fas yéene ànd ak yow.
Dëgg la, waaw. Quatre commissions yi moo ngi nekk arrondissement Ndam, Darou Khoudoss, Darou Minam ak Touba Mosquée.
Loolu lépp ci déstabiliser électoral bi pour rek Touba moom, parce que jéem na lu mu mën a jéem rek muy wàcc ah.
Am na gars yi maanaam fii moom. Ñu bari maanaam mën ko mayuñu ko lu kii daal.
Waaw, te jéem na ba sonn, jéem na ba sonn, mënut a yéeg.
Xam nga lan moo tax du metti? Serigne Cheikh Bara Dolly Mbacké, Serigne Cheikh Bara Dolly Mbacké, honorable président di coordonnateur u PDS fii ci département bi, dafa def macha Allah, jox ñu ay oto yu bari, def ci essence bu bari, jox ñu ay t-shirt yu doy, ah, jox ñu ay logo yu doy, macha Allah, ñuy def ñuy sensibiliser nag askan wi.
Ndaxte lii dafa doon loo xam ne nii bañ ko bëggee yàgg na trop. Kon tey bu ngeen ñëwee teew ci biir marché bi, teewal ñu daal ne Karim ñëw na, na ngeen ñëw, kenn ku nekk ku am carte d'identité wala ku koo xam ne sa carte d'identité baaxagut, na ngeen dem bindi ko wala ngeen dem xool ko. Dañuy am mbégte ci loolu, ndaxte lii dafa doon loo xam ne lu ñu manqué woon na, manqué nañu trop.
Mi demee dafa yéeme te métti goo xam ne am na ko, rawat na ñun ñi nga xam ne ci marché Ocass gi, ndax tey prix yi yokk gi mu yokk daay yéeme. Loolu nag li ko fi mën a jëlee, changement bi am mooy ñëpp dem bindu ji waat.